Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel te di ñu teewlu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di leen nuyoo fii ci kanamu sang bu tedd bi, Sëriñ Khalidou Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti, ci ndigalu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti. Waaye nag ci taxawaay ak ndimbalu cellule de communication bi nga xam ni ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu màggal gi, dénk leen itam lépp lu jëm ci wàllu jumaay Darul Moxti ci njiitul Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang. Waaye nag ñu feggoog itam Sëriñ Mahmoudan Mbacke moom Sëriñ Khalid moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti, ak Sëriñ Mbacke Anta moom Sëriñ Khalid moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Moxti. Mbokk yi nag, kaddu yi nga xam ne moom la ñu bëgg a taataan ci sëriñ bi, noo ngi koy defee ci ndigalu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo fi nekkal borom Darul Moxti. Waaye bi ñu ñëwee ci sëriñ bi wax ko ko, daf noo wax ni sëriñ bi moom mboolem lu mu bëgg ak lu mu santaane rek, ni mu ko waxee noonu nii lañ koy defee. Ndax man képp koo xam ni doomi borom Darou Moxti nga, dama laa jàppee sama doomi sëriñ. Képp koo xam ni da ngaa bokk ci njabootu borom Darou Moxti itam, dama laa jàppee sama sëriñ. Waaye moom itam njabootu borom Darou Moxti gépp dañu koo jàppee moom itam ab sëriñ, ndax mujj gi mu mujj ci Cheikh Ibra Fati borom Darou Moxti, Sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo ko njëkk a wutu, nit daana ñëw ci moom wax ko yitte wala soxla, mu yebal la ci sang bu tedd bi toog. Kon Cheikh Mamadou Bassir ci tànk yooyu rek la jaar. Bi nu ñëwee wax ko li ñu bëgg, mu yebal nu ci Cheikh Mamadou, ci Serigne Khalidou Mbacké ibnu borom Darou Moxti Mbacké. Noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool, sunu borom guddal fan yi, wéral cër yi, te liggéey bi ak yéene ji ci borom Darou Moxti suñu borom may la ci lu kawe njortu, barkeb Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti. Ñu doon sàkku rek ci màggal gi ak ci borom Darou Moxti, waaye liggéey bi nga xam ni mooy liggéey jumaa ji, sëriñ bi woote ko te lépp nga ànd ko ak moom ca woote ga, taalibe yëpp itam war a jot ca woote ga ngir mu song ko mu yegg na ko sëñ Mouraw Balla defe woon, sëriñ Cheikh Khady defe ko, mu am yéene defe ko noonu, ànd koog yow ak njaboot gi yëpp. Moo tax ñuy sàkku rek Mbàkke ay kàddu yoo xam ne dana jëm ci taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nekk xalif général bu Murit, di siyaar di nuyu sunu sëriñ di Cheikh Ahmadul Basir Anta Niang di xalif Cheikh Ibrahim ak njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp, di rafetlu itam jataay bi, bis bi nga xam ne it moom la ñu dëgmal di bisub Cheikh Ibrahim, di bisub képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu Murit, ndax weeru saxbaan wi day sunu weer, ndax li nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy def di 15 fan yi ci weer wi, mooy bi nga xamee ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge na ci tukki bu mag bi mu defoon te bàyyee woon sunu wayjur njaboot gi ak yoon wi. Bi mu ñëwee 1902 ca Ndar la yónni Serigne Issa Diène, mu fekk borom Daaru Muxti Daaru Manaan gee ca Touba, mu woo borom daaru mu dikk wuy ji Serigne Touba Ndar, muy gise buñ jëkk a def ci saayir. Loola itam moom la ñuy màggal fii nu toll. Fekk na la ko jëkk mi ngi wàccoon liggéey 24 fan ci weer wi. Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalifaam di ko màggal, tàmbale ko ci 1943 44, ndax 43 la sëñ bi wàcc liggéey. Cheikh Moustapha mi fi nekkan Serigne Touba ci moom la ko laajoon ndigal, jaare lettre bi Cheikh Abdoul Khoudous mu jox ko ci ndigal. Kon ñu ngi ko jëkk a màggal 1944. Bi ñu ñëwee ba 1945 nag, nga xam ne mooy wax di ñaareelu màggal ga, ci 3 fan di baraxlu Cheikh Moustapha wàcc liggéey. Waaye teewul nag ñu jàll di ko màggal, di ko màggal ba ci jamono 1955 sëñ Fallou door a joxe ndigal ci nañ ko indi ci bis bii nga xam ne bisu mbégte la, booy nag di bisum naqar. Kon bisum naqar, bisu bànneex bi moo ko gën, sëñ Fallou moo ko indi fii. Booba it lañ ko tàmbali di ko màggal ba jamono tey jii. Bi nga xam ne sëñ Abdou Khoudoss nekk na xalif, dafa wax ne Cheikh Moustapha Mbacké de moo nu joxoon ndigal li fii, sëñ Fallou ko fi indi, sëñ Abdou Lahad yow mi sëñ Touba bis na tey boo ne nañ ko toxal, ñu toxal ko. Loolee teel ñu dund ba nëgëni si rek. Kon nag noo ngi fas yéene ànd ak Cheikh Ahmadoul Bachir Anta Niang mi xalif borom Daaru Muxti ak njaboot gi yëpp ci bis bi, di wax képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, ngay mbokk baa ngay ab taalibe baa ngay ab xarit, ñu ngi soññ sunu bopp di leen soññi. Bu loolu wéy itam noo ngi soññ nit ñi ci liggéey bii nga xam ne mooy jumaay Daarul Muxti, nga xam ne Cheikh Bassirou Anta Niang mi ngi koy solaat mel mbubb noo ko sëñ Mouraw Balla tàmbalee woon ci 1966 1er mai ci sunu kanam ba mu àgg ci kanamam, sëñ Cheikh Khady yokk ko ba mu toll fii mu toll, mu dikk di yokkaat taar bi ñii nga xam ne ni la ko bëggee. Képp kuy dégg sunu kàddu ak yoon woo man di bokk ak tariixa boo man di bokk te di jullit, noo ngi ñaan kenn ku ne rek mu def ci sunu loxo ba nii ko sëriñ bi bëggee nu ànd ko ak moom, te Yàlla suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi njaboot gi, nu yàgg topp ci gannaawam, fas yéene doon taalib Cheikh Ibra Faty ci gannaaw ki fi nekkal Cheikh Ibra Faty. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.